Mu jógee ko ca réewum France ñëw file ci Sénégal ngir lu ñeel rek màggalu Touba ba mu bëggoon dem. Cheikh Niass ba tey jile tànkam dëggul Touba gannaaw ba mu jotee rek ci diggante bi ak ab takk der ba mu jee sax ñàkk bakkanam. Néewam nag daal dinañu koy autopsie ngir am lu leer ca la ko faat. Mu firndeel ab mort naturelle, maanaam Yàlla soxla jël. Waaye nag li ni mel teewul ay jegeñaaleem am ba tey xel ñaar ci lu wundu génnub àdduna seen doom jilee di Cheikh Niass. Njiital Association pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus, ñu naan ko ASRED ci gàttal, mi ngi topp mbir mi. Ci noonu sax la indee ay leeral ci fu Cheikh Niass ñàkkee bakkanam, di pavillon spécial bu hôpital Dantec. Bu ñu sukkandikoo ci moom Ibrahima Sall, kile di Cheikh Niass mësula yegg prison. Te bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu mujj yu ab ancien directeur prison jot, attekat bi dafa joxe woon ndigal gannaaw ba mu ko décerné ab mandat de dépôt ngir ñu yóbbu ko direct urgence ca pavillon spécial bu hôpital Dantec ba mu mujjee ñàkkee bakkanam. Si noonee ñu gis ne li ni mel daa tàmbalee bëri, détenu yi di dee comme ay weñ te kenn addu ca, tax ñuy woo agent policier ak gendarmerie ngir rek ñu gën a professionnel ci seen wàllum liggéey, même bu nit ki adopté comportement rebelle. Famille yu Cheikh nag mer ba futtu la ñu def ngir la ñu mënul a jot ca seen néewub doom. Kenn si ñoom sax jot na yëkkati ay kàddu ba xol gu jeex. Moom moomee di nijaay ci Cheikh Niass, la mu xamle rek moo di Cheikh dem na nii rek la laata muy naan dañoo tere nag famille ya mu accéder ci néewam, tey naan Yàlla ko soxla jël ko, mooy résultat bi hyperglycémie mi ngi noonu jeex na. Gannaaw loolee la ne nag ay consort la ñu leen jàppee, ndaxte ñu tolloog 40 at dara jotu la, dossier médical bu leer nañ, nga ñàkk sa bakkan ci diiru 2 fan ci anam bu gaaw gilee comme weñ. Scénariste bu bon sax dara da dana rus rek daal di koy placé ci sketch yi. Ci noonee nag la ñu sàkkoo ngir ñu ubbi ci enquête. Gannaaw loolee tonton daal dinay sax dikkaat ci pas-pasu seen doom ji, nangoo liggéeyam ak rek jikkoom ju rafet, tax sax mu ne duñu bàyyi mbir mi mu sedd. Na Cheikh xam ne daal nijaayam dinañu ko taxaw rek ci li nga xamante ne ni moom moo dal ci kawam, topp ko ba rek lañu ca am jël. Ay mbokki Cheikh Niass nag dañoo décider sax jël ab pool d'avocat ngir leeral bile mbir. Xolam fees ba kenn mënu ko dëfal. Sërëm bi day sàkku moom it ngir yoon def liggéeyam, muy wuyoo ci turub Khadija Niass. Moom moomee nee na sax bés ba ñuy teg loxo kile di Cheikh ci volant auto mi ngi àndoon ak taawam bu ay atam toll si 17. Si ñu noonee la ñu koy contrôler ba mu mujjee file. Cheikh daa demoon retiré ji koppar ngir lu ñeel màggal bi. Agent police bu ko arrêté nag, otom ba mu yoroon da ko doon lajandi rek carte grise, waaye da koo fàtte woon ca kër ga, tax mu ne doom ja na delluwaat rek indil ko ko. Waaye nag agent bi daa bëggoon a yóbbu oto bi police, di lu Cheikh bañ ba tëdd ci suuf, jàppal bàyyil dal di juddu. Mu xamle ko moom Khadija Niass. Li ni mel moo tax nag ñu teg ko loxo, placé ko sous mandat de dépôt ca prison bu Cap Manuel ajuma laata muy mujjee ñàkk bakkanam, di lu ñu am xel ñaar ñoom famille yam, ndaxte nee nañu dara daal jotu ko woon. Ci fàttali, Cheikh Niass nag ay atam toll si 39, France la jógee ko ñëw vacances, doon waaja dem ca diwaanu Touba ngir màggal gi. Moom nag mi ngi bàyyi France sax ab soxna ak ñaari doom.